Jërëjëf mbokki MPROD TV, jëmm ji mooy le marabout de Modou Lo, sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Mu ne ma diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, kaay ma wax la làmb ji ni muy demee. Mais ndax Boy Niang mi mën naa daan rëg-rëg? Mbokk yi, làmb ju doy waar bi nga noonu. Sëñ Cissé ne ma kaay ma teere libéré Sénégal lay wax la làmb ji ni muy demee. Bu fekkee kii daanu dañ koy fàqat mu rëpp, wala kii daanu dañ koy dóor mu daanu, kaay ma wax la ni làmb ji demee. Ndax Modou Lo day bàyyi làmb wala bàyyiwul làmb, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Jëw sa jabar dañ ko validé Sénégal wala man maa d'accordul ne Sénégal la moo jëf loolu. Gis ngeen Malick Nar, vidéo bi mu def ci États-Unis, mel na luy wax, mel na luy suufeel jabaram jii de Amina Poté. Lii Sénégal yu bëri ñu ngi koy métti lu danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee lii xew ci dëkk bi. Sëñ Cissé ne ma fotol sa loxo, envoyé ma ko, ma wax la sa démb, wax la sa tey, wax la yow yaay kan. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ bi, yaakaar naa.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munawiru ya fatawu nawirul qalbi bi nuuri mahrifatika waftah li abwaaba hikmatika wa antur alay xasaayinu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel MPROD, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, waaye di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nu Yàlla boole baal. Bismillah, alaaj dégg.
Sëñ Cissé, tey yaakaar naa gis nga li xew Wakaam. Maïmouna Ndour Faye sa dëkkandoo la. Pourtant tout près fi la télém bi nekk. Ñu gis fan yi ñu agressé ko, jam ko. Point boobu danaa ci dugg parce que dafa sensible. Mais danañ ci xuus. Mais balaa boobu, sëñ Cissé, lan nga gisee dëkk bi, li fi xew actuellement nii, te yu bëree bëree bëri junjoon nga ko, wax ko, nga ne ma loxo bi li may wan, ndaale di ma ko wan, ndox li di ma ko wan, daf may sax jural tiitaange. Bëri na yu xew Sénégal yoo xamante ni ba nga koy révélé, yaakaar naa def na ay 3 mois ci ginnaaw.
Jërëjëf alaaj dégg, li nga wax dëgg la, waaye dafa fekk ne li mëntu ñàkk rek la ñuy wax, waaye li ñuy borom bi di xamal, di ñu ko baaxee, di ñu ko wan, buñ ko doon wax en public, bu yàggee mën nañoo tuumaal. Yàlla nag dafa yaatu. Kenn ku ne fi ngay wër Yàlla ba gis ko. Séeréer bi fi muy wër Yàlla ba gis ko. Njaago bi fi muy wër Yàlla ba gis ko. Pël bi fi muy wër Yàlla ba gis ko. Waaye Serigne Cissé it, bu amee soxla bu muy laaj Yàlla, fan lay jaar ba bu laajee Yàlla, Yàlla wan ko? Yàlla miy dogal ci dogalam yi. Benn woykatu arab dafa waxoon ne: fama saa kaana wama lam yasa, waaye walaw anna kullal wara ajmahum ala matlabin doonahu masatam. Ngëneel ci loxol borom bi la ne, newul ci loxol Medoune Diouf, newul ci loxol alaaj dégg. Waaye Yàlla mooma nag moo dogal ci dogalam yi ne képp koo xam ne am nga soxla, bëgg a xam ca soxla ba leer na wala leerut, mu ne bu la neexee ñeenti jumtuwaay ngi nii taxaw ci yoo xam ne islam d'accord na ca. Mu ne yow mi nga xam ne man ngaa seet ci ndox, boo sëggee ci ndox am na lu may wax loo xam ne bu ma ko waxee xam soxla bi baax na wala baaxut, yoon wa leer na wala leerut. Sëñ Cissé nag teg na yooyu yëpp, teg na téere bi ñuy wax sayer ja, day dox ci mbirum seet, teg na li ñuy wax wàllum ram na, teg naa ko ci suuf. Sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar, Yàlla yenkewel ñu foo mën a nekk ci àdduna, fotol sa loxo droite bii, yónnee ma ko man sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar. Bu fekkoon ne da nga jog yoon, bëgg a xam yoon wa baax na wala baaxul, leer na wala leerul, sa loxo bii ngay foto daal di ma ko yónnee. Loo bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam. Yow mi am jaaxle it ci sa wàllu liggéeyukaay ak lu mu mën a doon, wala tawati yaram nga am ko lu mën a doon, alaaj dégg, boo yónnee sa loxo, insha Allah dinañ la wax li xew lan la. Yàlla dogal na it ay jamono amee woon naa fi benn ndaa teg ko di ci njaq yi, di ci wax lu yéeme yéeme ba ca làmb yi ca ginnaaw si lañ ko doon leeral. Fa tabaarakallaahu, muy xam-xam yoo xam ne lépp nag la koy mayee mooy nangoo sol sax dàll wi di dem ci keppaar yi mag ñi. Boo koy def rek, Yàlla dalay yenkewal di la xamal lu baree bari. Waaye képp ko am soxla, bëgg cee xam nu mu demee, muy sa wàllu biir kër, wala société bi ngay liggéeyee, wala nga bëgg a tukki, wala bëgg jabar, wala nga bëgg jëkkër, ak lu mën a doon, fotal sa loxo droite bii, yónnee ma ko man Serigne Cissé, taalibe Serigne Babacar Sy bii. Loo bëgg a xam ci sa bopp di nga ko xam, alaaj dégg, insha Allah.
Sànq dama dugg si ci kër gi, fekk fi benn xale bu jigéen. Mu ne ma booy def émission dama bëgg a feeñ. Ma ne ko feeñ pour lan? Mu ne ma sëñ bi, sama jëkkër bokkoon na ci ñi ma gënoon a bañ. Sama jëkkër su ma ko masaan a jub daf ma naan wan ginnaaw. Keroog bi ma ko andee ci sëriñ bi, sëriñ bi jël ñàppantaan bi def li muy def. Ne ma tey sama jëkkër buy jox yaayam sax ci man la koy jaarale, man la gën a bëgg ci dundam. Ma dugg wax la ko, nga ne ma xanaa xamoo ne gaynde ak nit duñu sëy. Waaye su ma jëloon ñàppantaan bi def ko ci gaynde, def ko ci nit, gaynde ga bëgg nit ki ba nit ki moo koy gënal mbokkum gayndeem. Dafa mel ne noob daal toujours da nga ciy fëgg sa dënn naan yaa man.
Jërëjëf alaaj dégg, jërëjëf alaaj dégg. Lu waay man du métti, waaye lu waay doon nit mu dëgër.
Waaye boo jàngee dolli ca mu gën a baax. Te ñett yooyu yëpp dal na Serigne Cissé. Lu waay donnu mu dëgër. Lu waay man it du métti, waaye boo jàngee dolli ci mu gën a dëgër, ndax layoob doomi soxna mooy njàng.
Mooy njàng.
Layoob doomi soxna mooy njàng. Ndax réew mi jamante baat yi dafa bari. Te sama sëriñ, sëriñ Mame Malick bu sëriñ Mansour, day wax ne réew mi ñett ak fi. Amula xam-xam, ñu nax la. Amula fulla, ñu foxee la. Amula fit, ñu xuuxal la, génne la réew mi. Te ñett yii fi Sénégal toll, ku ko ci amul yaa ngi ci problème. Da nga am koy bëgg, yow mi may seetaan. Fu ne teg nga fa sa tànk bi. Yéen ñaar bëggante ngeen, waaye comme li xew ci réew mi dugg na ci li xew ci réew mi, indi concurrence bi, indi polémique ci réew mi, waral na ñu ne duñ la ko may. Ndax yow nekk nga pël, kii nekkub tëgg, ñu ne duñ leen boole. Woy jur yéene duñ ànduñu ca. Serigne Cissé ne yow mooma kaay seet si ma. Boo ma seetsee ma jëfal la ci loo xam ne yéen ñaar ñooñu da ngeen ànd. Bu fekkee ne it da nga am sa patron, Yàlla bëgg Yàlla boole leen te saytaane du ci am wàll. Ndax buñ foog ne boole ay nit ñaar ñu wéy dencante rek la, déedéet. Ndax da nga di am ku baax. Yàlla boole leen ci seeni wërsëg ngeen di ànd, waaye am saay-saay bu nekk ci biti koo xam ne bu soñoo tey diggante ba jeex. Serigne Cissé ne yow mooma ñëwal seet si ma, boo ma seetsee ma defaral la noob goo xam ne ci ñàppintaan lañ koy liggéey. Lii buñ ko liggéeyee mboolem gis nga ni muy jàppante may ñoddi nii muy tàqaloo. Yàlla def na ne boole lu ko ci gën a gaaw man gisuma ko, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Damay wax ne nag sama kàddu gi ma gënal milliard. Lépp loo dégg ma koy nodd man Serigne Cissé. Même bu ma ko xamul am naa ku ko xam. Man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Loo dégg ma ŋaang tudd ko sama làmmañ, bu ma ko xamul it am naa ku ko xam. Ndax sama dignité ma gënal xaalis. Te toujours li may wax ci samay wax, Yàlla laa ci jël seede, du mbindeef muy seetaan. Kon yow mi am koy bëgg bëgg ak noob gu wér goo xam ne bu xasee jàpp dootul bàyyi ba ilaa yow min bansi, da nga may woo man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, ma defar la noob goo xam ne fa tabaarakallaahu la nga ca bëgg Yàlla dana la ko defal. Am na benn tur Yàlla bu ma la doon wax, mu ngi génnee ci Fatiha, muy sax sa sun, xas xa sun, sax sa sun, xasa sun. Des na ay doom nag ak i bàjjan, ndax tur dafa gudd. Man nga indi nag tarjumaan ja, ndax ñiy seetaan foog ne da ngay toog di olofal. Ndax wax naa la ba tàyyi ne jëmmi xam-xam laa man Serigne Cissé mu Sëñ Babacar. Wax ji nag mën naa xumbu, waaye lépp baatin la. Amul lenn looy dégg mu génne ci sama làmmañ wi lu dul lépp lépp rek njëriñ la. Kon yow mi am koy bëgg daal, kàddu gi bu la doyee rek daal di woote ñu dimbale ka ngay sëy wala ka ngay bëgganteeg wala ka ngay liggéeyanteeg, ba ci famille bi nga xam ne danoo bokk benn buutitu njurukaay, benn ween, te mënuñoo ànd. Yow mi seen yaay di ma seetaan, fexeel woo ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Bu ko defee sa famille danañu juboo. Boo demee ca Rahman, am na baat bu ñuy wax baatu mudhamataani. Bu fekkee ne da nga am ñoo xam ne soppante wunu, bëggante wunu, am na ca lim boo xam ne buñ ko ca bindee, yow mi nga xam ne yaa bëgg ñooña topp la, nangul la, jël saafara sa jàpp ca njàppal benn benn, fexe bu dee café la nañ ko naan, bu dee lekk la nanu ko lekk. Ñooñee kerek bu nu ko lekkee topp la ba ilaa yomit ba si te duñ la sañ a bañati. Ca Raxmaan. Yaa ngi dégg? Kon loola dafa doon ay mbir yoo xam ne fa tabaarakallaahu muy mbiru boolante yoo xam ne fa tabaarakallaahu yéeme na. Wax naa la ba tey alaaj dégg ne léegoo-léeg nga dégg ñu ne ayatul kursi yu dee da nga ko jàng ci gox mu garanti gox ba yépp. Kenn du dee. Gaa yi foog ne ayatul kursi yi foofa la yem. Ayatul kursi yi mbooleem kuy noob ayatul kursi la dàq mën a noob boole ay nit laa la wax nag.
Ah bon? Day dox ci noob.
Ayatul kursi yu day dox ci noob. Tey nag boo bindoon noob ga ba pare bëgg ñaari way dencante yu ànd wala ñaar ñu noonoo bañante nga bëgg ñu ànd. Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne mbooleem miim gu fa nekk dañu koy ubbi, waaye buñ liggéeyee nañ ko war a liggéeyee ba pare dañ koy sandis ci mburu, jël maanaam ni ñuy defaree la waajale am néew bu ñu war a jox Yàlla boroomam, noonu la ñu koy waajale. Bu ñu paree dañuy gas pax daal di ko tëralee nañuy tëralee néew ba fa tabaarakallaahu. Ñaar ñooñu Yàlla dana def ne seen diggante seytaane dootu ca am wàll. Ba ci leetar bi li ubbi alquran muy fatiha, nim mën a taxalee nit ihdina siratal mustaqima, waaye anamta alayhim xayrul maxdubi alayhim wala daalin. Saat googa lu bëri lu bëree bëri nit mën na ko caa liggéey. Mag ñi wax nañ ne ba ci li may laaj ni muy mbirum làmb, mag ñi wax nañ ne ki nga xam ne dafa war a dem ca làmbu ja, nga bind mu war a départ war a ngeen mu nga bind ko ci digg ginnaaw, waxuma sax bind ak big de, nga bind ko noonu ci digg ginnaawam, fexe tànkub duraat ba nga xam ne moom lay jiital nga def ko ca bu wuti jee Yàlla dana koy may ndam insha Allah.
Sëriñ bi, dama fekk góor goo xamante ni mën naa ne 100 atam ba mu tegalee yàgg na.
Góor gi Makhtar Badiane mu ne ma damay seetaan sa émission yow ak Sëñ Cissé, mais mosuma dégg ngeen waxtaanee njafaan li. Ma ne ko ban njafaan? Mu ne ma ayatul kursi ak wayn yakkaadu lazina kafaru ak zuyina lin naasi ak alam nasara. Mu ne am na loo ciy liggéey, mu nekk càngat goo xamante ni nit ki bu ko sangoowee ak dundam, bu ko neexee mu ne dootu ci soxlaati ak sangat. Mais li ma jaaxal mooy def ne ma boo koy bind càmmoñ nga koy bindee, ci ñeenti xible nga koy bind, jàkkaarloog soowu bind, jàkkaarloog penku bind, bët gànnaar ak ba ca des daal di bind. Sëñ bi, xeeti càngat yooyu lan moo tax doo bëgg di ko waxtaanee ci télévision bi?
Alaaj dégg li mën a am, dama ne la baatin li ci ëpp junj lay doon, ndax dafa ci am loo xam ne du respect nga toog rek traduire lépp wane ko ci jaawa ji. Waaye mag ñi dañuy wax ne, mag ñi, ndax man lu ma amee ci mag ñi laa ko jëlee. Mag ñi dañuy wax ne bu fekkee da nga di nit koo xam ne kumute da laa ñëwal, kumute, ndax dafa ci am ci nit ñi ñenn ñoo xam ne umute da leen di ñëwal, bunt bu nu fëgg du ubbeeku, fu ne ñu teg fa seen tànk waaye du baax. Mu mel ne da nga ma tuddal alam nasara. Mag ñi nee na alam nasara aaya bu ne nga dugal fa fatiha, am lim boo ko bind, nga wut xobi wasu sóor. Boo amee xobi wasu sóor, nga am xobi alam, am xobi new, am xobi sidéem. Mag ñi nañ ne kerek boo ko defee sangat, bu fekkee ne alal nga bëgg, maanaam alal ju lay ñëwal joo xam ne dana gaaw lool te muy lu gaawu te doo ci am benn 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 problème. Mag ñi nañ ne kerek boo ko sangoo ubbeeku. Waaye même bu fekkee ne comme li nga wax, alal bu ñëwee te borom amul kaaraange du baax, ndax alal bu ñëwee ku ne dina la ñëwal, borom làmmañ bu bon dana fa ne, borom bët bu bon dana fa ne, waaye noon bu bon yi dana fa ne. Kon lan ngay fexe def? Mag ñi ne na nga fexe ayatul kursi yu maa ngi ci doon waxtaan ne day def am noob, waaye ci moom ayatul kursi yu mag ñi nañ ne kerek boo koy da nga def aaya bu ne nga dugal ca fii jii di haa, waaye doo xeeb nga ca xablun min masadin ja nag fii jii di haa ngay dugal ca aaya bu ne nga dugal loola. Kerek boo ko defee, ki ko sangoo te bëgg mucc da nga mucc, te mucc ga dana ànd ak koom. Waaye kerek boo ko defee ba saafara sa man nag, na nga wut 45 pontu 10, nga boole ko ca saafara sa, wala nga wut ay pusa def ko ca. Nee na kerek boo ko sangooxee, Yàlla miy muccal jaam dina la muccal, ndax fii ku fi mucc, ndax wax naa ko ci émission bi mujj ne ku mucc Yàllaa la muccal. Waaye ci li ñu sukkandikoo mooy ki nga xam ne moo bind Serigne Cissé, moom téere bii ñuy wax alquranul karim, mooy ne ki bëgg a mucc na jël lii ngir mu mucc. Waaye ki bëgg yéeg yegg ci yenn état bi mu doon ku ñu dégg, na nga jël lii nga def ko pour yegg ci yenn état bi kawe lool. Kon fa loolu bu dekkee mbir moo xam ne boo ko jëfandikoo rek Yàlla da lay suturaal. Mu waxit ne ba tey ci tey, bu fekkoon ne da nga nekk di concours, bëgg nit koo xam ne ñu ne drapeau am na fële, nga bëgg a jël drapeau ba jiite ko, borom bi am na ay yoo xam ne nee na ay yii de képp ku ko jëfandikoo Yàlla dana def ne fa tabaarakallaahu loola dana wéy. Kon fa tabaarakallaahu lii ma wax la mbir mii fatiha la boo xam ne alam nasara aaya bu ne nga dugal ko lim ba nga ca soxla nga sangoo ko. Garab yii ma wax la la war a ànd ak nag nga bëggaat kaaraange, ma ne la ayatul kursi yi ngay jël, aaya bu ne nga dugal fii jii di ha kooka boo ca pare dana ànd ak 45 puso wala 45 pont. Kerek boo ko sangoo Yàlla dana la muccal, kerek boo ko sangoo Yàlla may la wërsëg te seytaane du amati ci yow walla.
Des fois góor nekk ci këram naqari deret, li ko waral bokk na ci dañu ko yeewal ab seet andil ko ko, mais mënul ci moom dara. Jigéen mën nga koo jox alal, jigéen mën nga koo jox mu lekk, mais boo koy xëpp ndox ba mu yëg boppam, yaakaar naa dana la teg fu mu tegul kenn. Nga ne ma mbég mi li ko tax a jóg mooy xëppante ndox. Sëñ bi, lii bëggoon naa nga dugg ci andi ci leeral.
Jërëjëf laaj dégg. Jël jabar taxulaa tax nga naan yaay chef.
Ah bon, kon chef yombul.
Déedéet.
Lan mooy chef?
Benn woykatu olof da ne woy bi ngay ngoro, luñ la wax nga naan ko waaw waaw, moom ndaw sax. Lum la wax bi nga koy ngoro, yow nga naan ko waaw waaw, yaay chef. Waaye bi mu ñëwee ci kër gi it nga naan ko maay chef. Waaye yow mi may seetaan, jàppal ne ndaw suñ la may bu doonee ceeb la ak mbasee bu sol am na kër baayam. Dama ko wax dem Gàmbi ci sama yoon wii. Benn ni seet si ma ne sëñ Cissé de la nga waxoon na ma yëkkati, am naa dépasse bu poos waaye aw ma dépasse bu kawlal. Képp koo xam ne yaa ngi may seetaan te amoo dépasse bu kawlal, ñëwal jël si mbégteem kër gi. Chaque jour boo xëyee kaasu ataaye ngay jël naan ko, fu siddi newoon ci yow te banku dana tàllalu.
Allahu akbar.
Fu siddi newoon ci yow banku tàllalu dana tàllalu. Maa la ko wax man Serigne Cissé mu sëñ Babacar, sama wax day leer.
Sidit.
Sidit awra du yax, sidit la.
Ah bon?
Yax.
Ak nu mu mënti mel rek daanaka yax amu fa place.
Sidit la. Leer na.
Leer na.
Ku ko ci soxla ñëwal fii ma jox la ko, man Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Wax naa ne mbooleem garab goo gis Serigne Cissé di ko joxe, Bu doon reyee, jàppal ne sëñ Cissé du ko wax ba nit di ci dee, man lay njëkk a rey. Kon ñi ko soxla nanu ma woo, man sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Passé commande ñu indil leen. Wala ñu ñëw ci kër gi ñu jox leen ko. Maa ngi Wakaam ci monument de la Renaissance. Boo taxawee ci monument de la Renaissance, laajteel supermarché Montprix. Boo taxawee ci Montprix bi, koo ne ana kër Serigne Cissé, ñu ne la mu nga ne le. Li gars yi di jàmbat nag, Serigne Cissé neexoo jot, neexumaa jot.
Dëgg la.
Ndax man mbir mi dama ko bëgg a teg ci yoon. Kenn ku ne lay sa chance rek, bu sa dogal yegg seen ak ma jot ak leneen.
Lamb yi, yaakaar naa gis nga combat yi taxaw, neex na te combat la yoo xamante ni sëñ Cissé, sama yaram sax tàng na bi may commencé. Dama ñëwoon tey pour nga joxe verdict yi. Mais bëgguma yàq lambi jàmbur, ndax xam naa ni ngay seetee te boo tollee ci àll li nga gis ngay wax. Jëru ngay leeral ndax diwee daan wala diw la ñuy daan, mais junjal ci làmb yi.
Actuellement nii, li ma la war a wax te Yàlla xaatir ma ko, mooy ne Eumeu Sène biddiwam guddi yi leer na.
Moom Eumeu Sène.
Fi mu teg tànkam, bu teggee ku wut, Yàlla mën na ko suturaal.
Allahu akbar.
Départ bi. Fiñ ne te war koo defi. Biddiwam ni mu taxawee baax na. Gars yi nag dañ de wax làmbi xale. Waaye mag mi biddiwam leer na.
Leer na.
Boy Niang, Rëg-rëg. Rëg-rëg naa ko dénk na ko bum naagu. Man nag wàllu baatin laay wax, waxuma ci ay waxu entraînement ak doole, xaw ma ci dara. Baatin. Gis nga Boy Niang. Maa ngi lay wax ne li war dëgg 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 ci baatin. Baatin dëgg dëgg nag laa la waxuma la ñogo ñogo yi toog di folklore. Waxuma la loolu de, baatin pire.
Waaw.
Ñoom xam nañ ma. Dajee nañ ma ak ñoom. Kon loolu lu ma ci wax nin war na ma koo nangul. Man li gën a métti ci at mi laa téye ci sama loxo bi gañe ko.
Ñaari xale yi gënoon te Pikine.
Ñaar ñi nga xam ne ñoo doon espoiru làmb laa jël ci digg bu gàtt. Dajale leen ci baatin. Man espoir leen baatin laa ci xam.
Ah bon?
Baatin laay waxtaanee, Boy Niang baatin pire bu ko amee dana dégg daal yi. Biddiw bi la ndamut de.
Mais Reug Reug am na gàllaaj de.
Paawu séeréer yëpp a ngi ci gannaawam. Làmb lu ma ci waaye lu ma ci nit wax xam naa ko. Waaye dama ne la, ci wàllu biddiw ni espoir de la, dama ne la Pikine guddi yi seen biddiw a ngi fénq. Loolu laay wax ak yow.
Waaw.
Kon taxawaay bu ca amee ci ni ma gis ci seeni mbir, bu wéyee ndam am.
Modou day bàyyi làmb wala Modou bàyyiwul làmb?
Modou daal sol na jàllaabe bi toog moom.
Jóge na Màkka de.
Demoon na Gàmbi.
Mais Màkka ji tamit yaakaar naa mujjul.
Dem na Màkka.
Waaw.
Dem Gàmbi.
Est-ce que Modou mi ngi entraîné?
Ah waaw, mu ngi entraîné moom.
Kon Modou bàyyeegul làmb.
Déedéet.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla. Waaqiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu am njariñ. Nit ku nekk nag sa xol mooy sa chef de village, waaye sa xel mooy sa poste pexe. Nit ki kon li ëmb sa xel mi, sa soxla yi ñoo koy ñuluk, sa jikko xamb ko, sa yéene sottal ko, sa jëf yàq ko, signalé ko nit ñi ñu xam li nga nar. Sëñ Cissé mii li mu nar mooy defar Sénégal. Mbokk yi, nañ leen sant Yàlla, ndax cant Yàlla mooy waral ak ndolleen. Nit ki yeewu gis rek wala mu yeewu xool rek war na koo sant Yàlla. Xoolal suñu pexe bakkan yi ci kaw la Sonko. Waaw.
Nañ fexe mu bokk ci élection yi.
Moom Sonko.
Buñ fi jiital genn gune te Sonko ne fi.
Dafa mel ni wóoluwoo Jomaay.
Déedéet, man Sonko ma doy.
Sonko du Jomaay.
Sonko ma doy, Sonko ma doy. Sonko. Nañ fexe mu bokk ci élection yi. Nañ fexe mu bokk de.
Mais est-ce que weesuwul?
Nañ fexe kay laa wax. Nañ fexe mu bokk. Ndax liste bii may dégg ñeneen laa fi dégg, dégguma ci Sonko. Nañ fexe fa mu nekk mu joyee ko fa te jël place yi buñ fi jox gune yi fii.
Dafa mel na nga ñeewantal Ousmane Sonko.
Dama ko ñeewantal lool ndax kaso fa métti.
Est-ce que ma ngay lekk fa mu nekk?
Ah, bu lekkee du neex. Xam nga war a toog lekk jàkkaarloog say doom, jàkkaarloog say jabar, moo gën a neex lekk koo xam ne yow kenn la ñuy bokk ci ruqu. Nan ko ba mu ñib si ci mbokkam yi, bu paree dem bokk ci élection ya. Macky Sall comme jeexal na, na dem. Aaya ba daloon na ci kaw, waaye aaya ba jeex na it.
Kon axiru daxwaana.
Xan alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.